Internet seen kàddu dal leen ak jàmm. Tey bi gën a fees tolloog aljuma 14 ci weeru janvier, bokk na ci sénégalais bi nga xamante ni dañ ko faat fële ci Atlanta, di wuyoo ci turu Oumar Mbodj, ci ay atam toll ci 30 at. Moom ñi ngi xamle sax moom sénégalais boobu mu ngi doon dund fële ca États-Unis, ba tax sax fa la amale woon li nga xamante ni moom moo di ay étudiants. Moom Oumar Mbodj ñi mi ngi nekkoon ak yaayam ak ki nga xamante ni moom moo di sëram bu yàgg lool foofee ci États-Unis. Bu ñu sukkandikoo sax ci yenn information yi, ñu ngi xamal ni rek moom mi lee di moom mi nga xamante ni moom la ñu faat bakkanam, origine am Parcelles Assainies la. Ñu ñuy xamal ba léegi rek ni papa yi ki nga xamante ni moom moo di Oumar Mbodj moom mi lee rek rakku ki nga xamante ni rakku benn journaliste bu siiw la bu nga xamante ni moom moo nekkee fii ci RTS. Ñu leen di fàttali rek ne kii nga xamante ni moom moo di jeune sénégalais bii di wuyoo ci turu Oumar Mbodj, moom daal dinañuy faat bakkanam foofee ci États-Unis, ci Atlanta, àllarba bi ñu weesu rek, tolloog 12 ci weeru janvier. Bu ñu sukkandikoo ci yenn information yi rek, ñu ñuy xamal ni rek kii di Omar Mbodj moom ñi ko agressé dañoo bëggoon a jël li nga xamante ni moom moo di montre en diamant bi nga xamante ni daal war na koy takk. Ginnaaw bi ci lañ ko fekkee ci ab otom, daal di koy dóor dóor yu métti. Ginnaaw bi ci la daal di ñàkkee bakkanam. Ginnaaw bi ci la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye ñii di ay jegeñaalem ak sax famille, ñoom ñi ngi demandé à ce que ñu daal di leeral mbir yi di faatu seen doom Omar Mbodj. Omar Mbodj ñu gën koo xam ci bébé Oumar. Mu mel ni sax ñu ngi ñuy xamal ba léegi rek ni ab enquête daal dinañ ko ubbi ngir leeral faatu gone googile. Bokk internetu seen kàddu, li lañ leen indiloon tey bi gën a fees, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.